يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw mbokk yi, ñu leen nuyu, leen ziyaara bu baax, di am mbégte bu baax ci jàkkaarloo gu ñu jàkkaarloo yéen ci bis bu tedd bi, ci barabu sell bi di Daaray Kaamil. Bis bi nag di bis bu màgg boo xamante ni bis bu am solo la ci yoonu murit, muy bisu alquran ak xasida ak sikrullah, muy bis boo xamante ni suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi nga xamante ne mooy xalifa général des mourides, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di am mbégte lool ci bis bi, ndax bis bi li bis boo xam bisu barkeelu la, bisu sant ñaan la, bisu sant Yàlla la. Ndax it alquran ku ko wax xam ne lépp Yàlla la, ku wax xasida lépp Sëriñ Tuubaa la, ku wax sikrullah lépp Yàlla, saado al nabi, ku wax lépp yéen salaam salaam. Kon nag fii ci Daaray Kaamil ñu ngi ànd ak yéen di ko dundal comme barab yi nga xamante ne moom lañ koy dundalee fépp ci Sénégal, rawatina fii ci Touba nga xamante ne ñu ngi koy amal ci barab yi fasantikoo. Fii ci Daaray Kaamil nag, comme gi ngeen ñu koy dundalee, Daaray Kaamil moo ci war a njëkk, ndax Daaray Kaamil xasida la, alquran la, lépp nekk ci biir. Moo tax it ñu nit ñu feeñ ci bu baax a baax, ndax it ñoo ci war a njëkk, ndax fi ñu denc kàggu gi mooy fi ñu denc baga kii Sëriñ Tuubaa yi, xasida yeeg alquran yi mi ngi fii. Kon nag képp koo xamante ni war ngaa màggal bis bi, am ngi yaakaar nga teew fi ak ci barab yi ñu ko fasan, di ñaan Yàlla suñu boroom lépp luñ ci ñaan suñu boroom yokk ko, yokk xéewal yi. Kon nag barab bi ñu ngi nii di ko taxawoo ci ay alquran, ci xasida, ci sikrullah, lépp rek ngir def ndigal gi nga xamante ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko santaane woon, pour rek jàmm ak salaam ak xéewal ak naataange wàcc ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci àdduna bi. Loolu dong taxoon mu def ko. Kon nag ñi ñaan Yàlla suñu boroom lépp luñ ci ñaan, lépp luñ ci def, suñu boroom barkeel ko, ndax alquran mooy lépp, mooy fajug doomu aadama àdduna ak alaxira, al xasida yi kazalika, sikrullah kazalika. Kon loolu lépp nag bu Yàlla dogalee ñu amal ko ci barab bu sell bi Daaray Kaamil, ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla suñu boroom boole luñ fi ñaan, suñu boroom yokk xéewal yi, barkeel ko ci lépp loo xam ne ñu koy def, ñu koy waajal incha Allah. Kon waajal nañ fi ay kuréelu xasida, waajal nañ fi ay jàngkat alquran, waajal nañ fi ay benre yoo xamante ni ñoom la ñu taxawoo, ñi nga xamante ni ñooy taxawoo liggéey boobu. Di sant rek, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ko taxawee, di ñaan Yàlla suñu borom fekk ñu ko ay déwén déwén. Mbooleem ku ci def addiyaam, wala mbooleem ku ci def ab barkeeloo, wala mbooleem ku ci def ci liggéey bi, Yàlla na Yàlla yokk. Fii jumaa jaak Daaray Kaamil geeg kër Sëriñ Tuubaa yeeg yëpp ñu ngi ko fay amal. Di ñaan Yàlla suñu borom nangu ñaan yi, barkeel ko, yokk si barke Xaadimu Mustafaa. Di ñaan Yàlla suñu xalifa bu sell bi Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool, ànd ak wér, bi jaay Seex Xadim. Ci ndigal Sëriñ Moustapha Diatara bi nga xamante ne mooy responsable bi, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi moom it, bi ak Sëriñ Tuubaa, yokk ay wéram, jaamoo ko bi jaay Seex Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.